Ragaluma delluwaat Sénégal, tey laa gën a am courage te maa ngi wàcc sax pour dellu Sénégal. Am naa sañ-sañu dund fii ci Maroc, muy sama choix, comme ni ko ñi ma jiite woon def, tànn di dund ca France. Loolu mooy kàddu Macky Sall yu mu tontu taskatu xibaar bi ko doon laaj ci Jeune Afrique. Loolu ajuwul xuloo, ajuwul coow. Toll nañu ci ay élection, comme ni nga ko waxee ci sa interview bi, nga war a ñëw Sénégal battre campagne, battre campagne, ngay campagne ci WhatsApp. Loolu ajuwul coow. Bi nga battre campagne, bokk ci élection, gagné, nga doon député à l'Assemblée nationale. Lan moo tax ñëwoo? Comme ne nga amoo dara looy tiit, yow ak sa njaboot, nee nga ñoom Diomaye ak Sonko nañu liggéey te bàyyi wax ji, mooy li ëpp solo, te loolu la Sénégal yi di xaar ci ñoom. Macky Sall, est-ce que bi ngay dem bàyyi nga Sénégal ak mu doon réew mu neex a liggéey? Comme am nga courage, amoo dara looy la ragal, di nga xam ne wax dëgg Yàlla, nekk ci état di foñ-foñi bokkul ak nekk ci opposition. Di nga xam ni li taq ci sa loxo ci deret bari na lool. Di nga xam ni réew mi démocratie la. Di nga xam ni laataa yow dafa am ñu jiite woon Sénégal, après yow day am ñu jiite Sénégal. Di nga xam ne Sénégal du sa ndono. Da nga am courage, ñëwal Sénégal et téye sa parti, doxal ko, dooleel ko et def face ñi nekk tey ci nguur gi, nga nekk seen opposant pour affronter yow ñoom li ñu affronté woon. Loolu mooy dëggal courage bi nga xam ni mu ngi ci yow vraiment, bu fekkee dañuy waxante dëgg. Macky Sall, kenn néew la bul ñëw Sénégal, waaye ku ñëli jooy yaa xam li ngay jooy. Ku jékki-jékki itam dem ni dootoo ñëw, yaa xam lu tax. Li nga fi bàyyi ci coow, li nga fi bàyyi ci lëj-lëj, bu ñu la impliqué ci lijjanti ko, di nga xam ba xam ragal nga wala ragaloo, di nga xam ba xam am nga courage wala déet. Li nga fi bàyyi ci ay xaalis boo xam ni dañu ko teg ci suñu kanam te kenn gisu ko, nga wax ñu ko comme ni nga ko tontowee ci question bi ñu la laaj. Defe naa ni bu fekkente ni bii ne nga amoo dara looy ragal, du am kon lu la téye mën a ñëw Sénégal. Tey jii ñu bari ngi dugg kaso ci ñi nga xam ne dañu amoon ay privilèges yu jéggi dayoo ci sa nguur, dem ci ak demin woo xam ne jaaduwul, nga mel ni ku leen tendre piège, tey la leen dem. Léegi ngay soog a am courage naan amoo looy ragal, te saa boo bëggee dem Sénégal di nga ñëw Sénégal, te sax yaa ngi waaj a ñëw Sénégal. D'accord, ñu ngi lay xaar. Boo ñëwee Sénégal, dox sa soxla ba noppi tey ñibbiwaat te dara fekku la ci, kenn jéemalu la dara, rendre benn compte. Bu boobaa Sénégal yi daañu commencé am manque de confiance ci njiite réew mi dëggantaan, ndax li nga fi def ci ay njombe ak li nga teg waa Sénégal, li fi rot ci ay bakkan, li ñu ubbi ci ay dossier, procédure bi, yoon bi mu jaar, yow nga ni bu la neexee ñëw Sénégal, dox sa soxla, ñibbiwaat, nan sa ataaya. Macky, damaa foog ni ndeysaan rëy gi nekk ci yow rek moo mënagul a dañ ba tax question boobu ngay teg ci kanamu taskatu xibaar bi la doon laaj. Waaye biir na la nii def nga fi ay ñombe yoo xam ne ñibbisiwaat di daagu Sénégal ni mu la neexee, bu dul nguur du état, mais Sénégalais yi lambda ci seen bopp góomu ñu woon laa bàyyi noonu. Li tax nga choisir dund Maroc, xëy na sa xemeem teef la, sa bëgg-bëgg la, parce que sa waa ji nekk France, xëy na léegi moom mu jeexal ay mandaawam, ka koy remplacer mun naa bañ a doon kuy dal sa xel. Nga ne xëy na li jikk Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade du ma jikk, comme Maroc moom royaume la, fokk nga laqatu fa ngir mën a mucc définitivement. Ëllëg ki si biir, xëy na bu ñu la fayul bor bi nga lebal Hissène après. Waaye Macky, ñibbi si Sénégal moom coow la fi nekk rek ak foñ-foñ, waaye yow sa bopp xam nga ni ñëw Sénégal yomb la. Am nga fi bien ak i kër, am nga fi mbokk ak i xamee. Waaw, ñëwal nemmeeku leen, seet si leen. Kon bu boobaa di nga gis njombe yi nga fi def. Macky, waxtaan wee neex rek ak xëy na nga bañ a sëgg ci kanamu ñi ngay wax sa ay nattangoo ci àdduna bi, waaye biir na leen ni sa gestion baaxul te ñëwaat Sénégal yomb la.